Jéeme, mun nga ñëw.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi si jàmbaar. Waaw, seex bi saa nee na may nam jàmm baax baax.
Alhamdulilah, bismillah.
Alhamdulilah, dama am benn question bu ma la bëggoon poser, incha Allah.
Bismillah.
Maanaam ñun fii Sénégal, en général, des fois weer su deewee nii, gars yi des fois dañu naan comme ça si jàkka ji kenn ku ne am lu mu joxe si weer bi quoi, fin de mois bi. Comprendre nga? Léegi loolu noonu laa doon jéem a laaj ko ndax joxe ko mbaa du dara rek, mbaa kiiwul dara si dem ci war a sekk yooyu noonu wala yeneen quoi, wala di dugg si affaire bi daa affaire yi noonu.
Non, loolu dara newu ci, dara newu ci bu fekkente ni ci jàkka ji la jëm pour dimbali jàkka ji la ak luy suuxat, luy kiiwal jàkka ji, loolu dara newu ci. Loolu def te Yàlla tax la. Waaw.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Mais su fekkee ay jàkka yi nga xam ne ay jàkka sunna la wala ay jàkka yi nga xam ne dañ ci dund ay bidaa comme ay wasifa yooyu noonu, loolu yàqu si dara tamit?
Xam nga, fekkee jàkk boobu dañ fay def sunna, di fa def bidaa, maanaam julli bi, julli bu ñu fay julli, loolu farata la. Yow mu nga ko def, mais sa yéene na nekk ngir julli bu ñu fay julli, mais sa yéene bu nekk ngir bidaa bi. Mais nag boo gisee jàkk boo xam ne ñoom 100% sunna la, nga joxe ko foofu moo gën, nga joxe foofu moo gën.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw, incha Allah, jërëjëf. Macha Allah, rafet nañ trop si liggéey bi, incha Allah.
Ah, jazakallah xayr, jazakallah xayr.
Asalaamaaleykum Oustaz.
Wàcce Moom mun ma.
Waaleykum salaam. Laxat.
Maa ngi jégalu, damaa bëgg a dugg sax, moo tax ma bëgg a siif nii. Am naa chance tey dugg moom, ndax bi passé jëm na maa bind sax pour sama laaj bi, waaye xam naa ni ma ko bindee moo xawut a jaar yoon. Ba sa kii mënuñu ko dégguma sama tontu daal. Dafa am benn affaire boo xam ne dafa ma xaw a jaaxal lool, mu ni woon naa la ko laaj ndax comme dama dégg Sénégal, xam nga bu xale juddoo dafa am lu ñuy njëkk a def ci lu ñu koy njëkk a jox, lu ñuy tuddee toqal. Dama xamul nan mooy bi lu ñu ko waxee ci arab, mais olof toqal lañ koy wax. Liir bi juddoo, ñu ni nag loolu mooy tax mu nekk mu dugg ci diine, ndax yonente bi daf ko doon def. Am ko ma ko wax nag, man sama doom bi mu juddoo, xam nga rek fi yenn saa yi mu judd ci yenn kii yoo xamante ne ci Europe bi doo dem ak doo am accès pour mën ko defal loolu. Ma doon laaj nag loolu noonu mujj ma ko def ba léegi, ndax xale bi daa am koo xam ne ni ma dañu ma dafa am daa am koo xam ne daf ma def dama cee xaw a kii, ndax dafa wax ni ma loolu mooy tax mu nekk jullit daal, maanaam mooy tax mu dugg ci lislaam. Soit xale bi léegi màgg na, mais ba léegi dama koy xool na xam nan la ba xam mi ngi jàng alxuraan, mi ngi kii, mi ngi jàng école, mi ngi jàng alxuraan, waaye fi mu toll nii mënuma. Loolu moom daf ma xaw a jaaxal daal, ndax am dafay aaje moom mu am beneen motif bu muy tuubee pour nekk jullit. Ci jullit la juddu, ndax jullit la, yaayam jullit la, wante nag comme loolu noonu ñu loolu noonu moom kooku wax daal, te sama njàng xaw na cee kii, moo taxoon mu xaw ma jaaxal trop. Ma ne naa la ko laaj daal ba xam loolu nan, ndax lan moo ci kii daal, lan moo ci pexe.
Loolu saxul. Loolu ay Waaw, saxul fenn.
Ok, xam naa, waaw.
Waaw, bu juddoo daal, su fekkee mun nga nodd ci ndeyjoor bi lu xam su fekkee loolu mën na nekk, am na borom yu ko wax, mais quant à toqal bi, boo ko toqalee ci lay kii, loolu ay wax la rek, waaw, loolu.
Ah, ok.
Loolu.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Oustaz, jërëjëf. Man kay loolu xaw na ma lënt lool, ndaxte ki ma ciy waxal nag, xam nga kon ñun dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne si dañu xaw a bëgg, dañu xaw a boole diine ji ak biddaa lu bari. Te yow ma gis la moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, alxuraan ak sunna rek boo gisee ma lay topp sax, wax dëgg Yàlla, loolu rek moo tax. Waaye nag leen rek laa lay xaw a kii nag, yenn saa nga dal ci sama kaw sëriñ si nag moom, loolu rek laay xaw. Waaye nag macha Allah, xam-xam bi moom, xam nga dëgg moom boo ko déggee nit moom bu dee alxuraan ni yonente bi nee na rek, man dama lay topp, wax dëgg Yàlla. Waaw, te loolu rek laa lay topp, Yàlla xam na ni. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax, di Yàlla di la ñaanal suñ borom yokk sa xam-xam, yokk wér gi. Macha Allah, kontaan nañ lool, ndax yaa ngi gindi ñu bari. Waaw, yaa ngi gindi ñu bëree bëri, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Alpha. Man nga maa wàcce, xam naa damay dugg ni liggéey, incha Allah, naa ngi ci suuf di déglu.
Jërëjëf laa, barakallahu fiik.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Abdou Khadir, xaaral, dafa mel ne am na ñu la jiitu. Waaw, Abdou Khadir, yow la, yow la, waaw, yow la, yaa mel ni yow la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ça yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax. Waaw, amoon naa fi benn question boo xam ne mun naa ko poser quoi.
Vas-y.
Ah, exemple, man chauffeur laa. Ndax yenn waxtu yi duma ko jullee si jàkka ji. Wante nekkul juróom waxtu yëpp laay jullee si jàkka ji.
Ndax loolu noonu am naa si ay bàkkaar wala awma si ay bàkkaar?
Du mën nga gaare bu waxtu julli jotee nga gaare benn jàkk. Chauffeur fan nga Sénégal wala? Ah, Sénégal foo nekk chauffeur foo dem, bu fekkee nekkoo ci benn instant boo xam ne yaa ngi ci àll bi, bu fekkee yaa ngi ci benn dëkk, mun nga gaare nga julli nga dem. Bu fekkee rek li ngay def distance bu sori la boo xam ne mën nga see wàññi julli, su boobaa dem jàkk du force ci yow. Maanaam bu fekkee yow tukkikat nga, chauffeur camion boo xam ne yow tukkikat nga, distance bi ngay dem mën nga cee wàññi julli, dem jàkk du warul ci yow. Képp kuy tukki dem jàkk warul ci moom. Comprendre nga? Su boobaa mën nga boole.
Am guddal sa fan.
Waaw ba nga amin amin.
Incha allah. Ok, xam naa wàcce na ma, maa ngi suuf incha allah.
Jërëjëf. Barakallahu fiik, jazakallah xeer. Naam, ku ci topp mooy Ndiaye, je pense ci kaw. Ndiaye newu fi. Ah, jàppal ci sunna, jàppal ci sunna, yaa ci topp. Waaleykum salaam. Jàppal ci sunna, yaa ci topp de. Ubbi sa micro. Xaaral, xaaral mbokk, xaaral, xaaral mbokk. Ah, ya ya ya, jàppal ci sunna, yaa ci topp. Ok, moom daa mel newu fi. Jàppal sunna saa xubul xadim, xubul xadim, yaa mujjee ñëw, xaaral. Jàppal ci sunna, yow yaay wax ni. Waaw, bisimilah, bisimilah. Amul boole mazhab, lu gën a wër ngay jàpp, lu gën a wër ci sunna, jéemal xam la moo gën a wër ci sunna nga def ko. Comme
Comme suñ ma rawee si julli nii, su ma benn raak, su ma jógee ay yenn saa ma jàng Faatiha kese, wax ko nànk, ay yenn saa ma jàng Faatiha ak saar wax ko si kaw, bu nekkee timis la.
Waaw, loolu dara new. Naam, ñaar yëpp sax na, ñaar yëpp lu wër la, ñaar yëpp lu wër la, boo ci def baax na.
Loolu
Comprendre nga?
Ak waaw.
Naam, ñaar yëpp wër la.
Beneen bi tamit, beneen bi tamit, lan la lislaam wax si ku faatu si ëmb?
Naam, am na riwaaya ñoo ku faatu ci ëmb shahid la, ku faatu ci ëmb shahid la, am na xadis bu wax loolu. Ku faatu ci ëmb kooku dafa shahid, waaye nag ànd ak faaw mu am ay charte, ànd ak moom da doon julli, da doon wétal Yàlla, yooyu faaw mu ànd ci. Fekkee charte yooyu mu ngi ci, kooku shahid na. Naam.
Waaw, beneen bi tamit, ba xam weer wi xam na ñaanu weer gi dafa am allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wa salaamati wa tawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbana. Ba xam ñaan googu sax boo gisee weer gi rek, ko xam na ay saa weer wi da nga koy naajee gis, ba xam sax boo ko gisee rek mën ngaa
Non, buy buy doog a feeñ la, buy doog a feeñ.
Comme bu feeñee tey nga bàyyi ba suba doog kaa gis nag.
Lu gën a wër. Waaw, yow buy doog a feeñ, instant bi nga koy soog a gis rek mën nga wax ñaan bi.
Ah, sax boo gisee rek mën kaa wax.
Non, du saa yoo gisee, mais buy doog a feeñ, premier jour bi nga ko njëkk a gis buy doog a feeñ ngay wax ñaan bi.
Waaw. Ay bu xasee weesu bis boobu rek jërul nga koy wax.
Non, jaru ko, non.
Jëru ko.
Jaru ko, benn yoon la rek, mooy bi nga koy doog a gis première weer fu muy doog a feeñ, première fois bi nga koy doog a gis rek mun nga ko wax.
Waaw, alfa xam yenn saa Sénégal damay gis jigéen ñi seen borom kër bu faatoo ñuy muuru muuru toog si néeg bi rek, duñ génn, duñ def dara.
Waaw, loolu idda la, Iddatul mutawaffa, kooku idda la.
Idda.
Maanaam jigéen bu fekkee borom kër dafa faatu day iddawu. Iddawu nag dañ koy tere mu génn lu dul ci aajo. Dañ koy tere mu génn lu dul ci aajo, dañ koy tere tamit mu def yenn tabarruj yi. Moo tax day toog këram ba iddaam di jeex. Naam, comprendre.
Oustaz, merci, jërëjëf, leer na naa ñi yaa amoon rek.
Barakallahu fiik, xayaaka rabbi, xayaaka rabbi. Naam, Mino.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi siyaar de.
Delloo ziar, xayaaka Allah, ahlan wa sahlan.
Ahlan, barakallahu fiik.
Alhamdulillah. Man sa numéro laa soxla woon quoi. Keroog maa ngi la doon bind fële si Telegram, mais kii woon quoi.
Ah, ok, am na benn numéro Tigo bi may tontu, mooy 76.
76.
76 961 10 91. 76 961 10 91 91.
961.
10 91 91.
Ah, ok, ah, baax na, kii naa ko, enregistré naa ko, incha Allah.
Ok, barakallahu fiik. Hamza, bismillah.
Asalaamaaleykum yow Oustaz.
Waaleykum salaam, xayaak Allah.
En fait, dama amoon ñaari question rek yow bu ma posé. Mooy premier bi, en fait, par exemple nga julli nii, par exemple tàkkusaan jot, ñu noddu rek, fekk daa am li nga waroon def, nga julli. Am nga julli wala amoo julli, wala da nga ko war a fay?
Bu dee góor da nga war a jullee ji jàkka ja, bu dee góor jàkka ja nga war a jullee. Mais bu dee jigéen, bu ñu noddee rek mën na julli, bu ñu noddee rek mën na julli.
Non, par exemple bu dee góor la, ñu noddu rek, fekk daa am li nga waroon def, nga julli, mais julli nga jullee ko si jàkka ji, da nga koy fay wala am nga julli?
Am nga julli, am nga julli, mais lu gën mooy nga jullee si jàkka.
Ah ok, mooy en fait deuxième bi mooy par exemple yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax si nit koo xamante ne yaa ngi julli ba pare, nit ñëw romb sa kanam?
Loolu baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, fayal sa micro parce que wasifa bi, fayal sa micro. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo leen xamoon danger bu nekk ci romb ci kanamu kuy julli, da ngeen taxaw 40 xaar, maanaam da ngeen taxaw 40 jours, 40 mois wala 40 at, 40 rek la wax, da ngeen taxaw 40 xaar. Kon loolu day wane ni loolu baaxul. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit bu bëggee jaar sa kanam, na nga ko téye, na nga ko baare. Su bañee, na nga jàmbaarloo ak moom. Su bañee, forcé na day jàll, na nga jàmbaarloo ak moom. Kon loolu baaxul, jaar ci kanamu kuy julli, loolu baaxul, dafa xaram fekkee yaa ko tey. Naam.
Mooy en fait dernier bi, oustaz, doo ma fàttali mooy hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax mooy sa tubay warul romb si doññoor yi, mooy si cheville bi. Hadis bi fan la nekk?
Ma asfala ka'bayni min al-izaari fa fi nnaar. Xadis boobu yaakaar naa mu ngi ci Muslim, mu ngi ci Muslim, mu ngi ci Musnad Imam Ahmad, mu ngi ci téere yu bari. Xadis boobu xadis bu wër la. Bëri na Ay bëri na.
Ah ok. Mooy yow oustaz, doo ma fàttali première question bi, dama ko xaw a fàtte, mooy première réponse bi nga ma wax foofu noonu, am nga julli wala amoo julli, mooy bi may wax bi ngay nodd, bu ñuy nodd rek nga julli.
Dama ne bu dee góor la vraiment, bu fekkee du ngànt boo xam ne tukki la wala feebar, da nga war a dem jàkk julli. Mais bu ñu noddee rek, bu nit ki jullee am na julli. Bu ñu noddee rek, bu nit ki jullee am na julli. Waaw.
Ok, mais ngant bi su nekkul si yooyu nag.
Góor bu fekkee amul benn ngànt bu ko teree julli, lu gën a wër mooy am na bakkaar, am na bakkaar bañ a dem jàkk, mais bu jullee julli bi wër na, mais am na bakkaar bañ a dem jàkk. Waaw.
Ok, merci yow sax, yàlla na Yàlla fay. Maa jéegoon nag ci wasi way suñ jaax bi dafa jege suñ kër gi trop moo tax.
Amul problème, barakallahu fiik.
Aja seex bi, am na ku posé woon question muy ndax booloo di def li nga xam ne mooy azkar wala zikr, est-ce que lu dagan la si islam?
Non, daganul booloo di def askar ak zikr, di àndandoo di def ay zikr. Loolu saxul, loolu saxul, loolu bidaa la. Bidaa day ñëw, mbir day ñëw nekk sunna, mais anam bi nga koy defee mu nekk bidaa, forme bi nga koy defee mu nekk bidaa. Zikr sax na ci sunna. Yonent saa sallam nee na waskurullaha qiyaaman wa qu'uudan, na ngeen Yàlla borom subhaanahu wa taala, na ngeen tudd Yàlla fépp foo leen mënti nekk. Mais tudd Yàlla, anam bi naka la ko yonent bi sallallahu ak saxaaba yi defee? Ndax dañ doon ànd ñoom ñëpp di ko defandoo? Amul, saxul, loolu doo ko gis. Moo tax boo wax ñu ne la noonu tudd Yàlla dara newu ci, dara newu ci, waaye façon bi nga ko defee, est-ce que noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee? Déedéet. Waaw, ku nekk da ngay tudd Yàlla sa côté, mais àndandoo di ko def, loolu saxul fenn.
Waaw, moo tax bidaa day ñëw nekk ci lim. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne lim bi ñett la, yow nga yow 10, def nga bidaa, donte loolu tudd Yàlla la. Comme ñu ne la Fatiha benn yoon nga koy jàng si julli, nga ñëw jàng ko ñetti yoon. Fatiha lu baax la, mais ni nga ko defee moo baaxul, mais nombre bi da nga jàng ñetti yoon Fatiha ci julli, ni nga ko defee mooy bidaa. Ni ko doon zikr baax na, waaye anam bi ko defee, mbooloo di àndandoo di ko defandoo, loolu saxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko, saxaaba yi Abubakar, Umar, Usman, Imam Malik, kenn jàngale wu ko. Moo tax Ibnu Mas'ud ab saxaabi la. Ba yonent bi faatoo, saxaaba yu bari faatu, am ñeneen ñu ñëw, mu gis ñooñu nekk si jàkka ji àndandoo, ñu naan waaw wax leen subhanallah 100, ñoom ñëpp ñu àndandoo subhanallah 100, wala alhamdulilah 100, ñoom ñëpp ñu àndandoo. Mu ñëw mu ne leen li ngeen di def nii lu mu? Ñu ne ah, ñu ne dañoo toog rek xanaa di bëgg a def lu baax. Mu ne ñaata nit ñoo bëgg a def lu baax te xamuñu lu baax naka lañ koy defee. Mu ne yonent bi ak saxaaba yi seeni ndab yaa ngi fi ba léegi fëkkagul, seeni yëre yi ràppagul, ngeen bëgg a créer ci diine ji lu bees, ngeen bëgg a créer ci diine ji lu bees. Kon loolu du dagan. Waaw, loolu day dugg ci bidaa. Naam, day dugg ci bidaa. Naam, ndax di nga ko defee du anam boobu la koy Yonent sallallahu alayhi wasallam defee. Naam.
Salaamaaleykum.
Xaaral, xaaral, kan moo la jiitu? Waaw, xubbul xadim, ñëwal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Damay laajte benn question ci azaka.
Faddal.
Ok, léegi masalan man dama am azaka, dama am alal joo xam ne mën na nisaab, te mooy masalan bu doon gëlëm la, ma am ci juróomi gëlëm. Léegi nag masalan bañ ba mu matee xat léegi
Mariam, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi lay nuyu bu baax oustaz, di la ziar, macha allah.
Xayaaka rabbi.
Waaw, man ñaari laaj laa am. Benn bi, démb Sénégal yi pratiquement ñëpp a woor démb.
Non, xàmmee naa ko, dama ko xàmmee, moo tax ma wàccee ko. Naam. Bismillah.
Ah d'accord. Waaw, ma ne comme démb dama gis ñëpp oor démb. Bon, man woor naa fan yee passé, mais comme après ma ne xaaral ma noppalu ko. Léegi nag démb ñu woor, ñëpp woor daal. Après ñu ne am na ñaan boo xam ne dañ koy def. Nangam xawma yaa latif 313 xawma lii lii lii. Loolu est-ce que wér na?
Non, loolu wérul. Ñu ne ñaan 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 bi ñu ne fan ñaan bi ñu ne fan nga koy def?
Alhamdulilah. Parce que li ma ko deful daf ma xawoon na tiital moo tax. Ñu ne boo kiyee jullee, da ngay julli nga def Fatiha ak saar, après boo paree nga def Fatiha, def 313 yaa latif xawma 300 nangam nangam, après boo paree nga tëjee ko salaatul Fatiha.
Dara dara wérul ci loolu.
Ah.
Dara wérul ci loolu, dara wérul ci.
Alhamdulilah. Li ma ko deful daf maa xawoon a déranger nag.
Lan moo wër? Ginnaaw ba nga jullee ba pare, lu wër mooy astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya zal jalal wal ikram. Warul benn yoon jàng fatiha ginnaaw bi nga sëlmalee, warul.
Ah d'accord.
Jàng fatiha ginnaaw bi nga sëlmalee amul fenn fu mu wër. Lii moom ginnaaw bi nga sëlmalee, lii moo wër: astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya zal jalal wal ikram, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'ma wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa allah mukhlisina lahu din walaw kariha al-kafirun, allahumma la mani'a lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Soo paree nga def subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Soo paree nga ne la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Soo paree nga jàng ixlaas, falaq, naas, bu nekk benn yoon. Soo ko mënul nag, ku ko mënul da nga koy jéem a jàng. Soo ko mënul nga yem ci li nga mën ci yi ma wax.
Waaw, Man laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir fa laay yem.
Yem ci. Waaye yaa latif saxul benn yoon.
Bu ma waxee Bu ma waxee allahuma inta kii ba pare. Léegi beneen question bi mooy comme nii bu nu jullee fajar, bu ñuy julli fajar, xam nga am na foo xam ne dañ naan da ngay yëkkati, am foo xam ne da ngay wàccee. Est-ce que ñun loolu concerne ñu ñun jigéen?
Déedéet, loolu concerné wul jigéen ñi. Jigéen ci suuf lay jàng. Naam.
D'accord.
Naam.
D'accord, waaw, parce que toujours damay toog, damay julli, dama naan ah man de dañ ne deuxième bi booy kii da ngay war a yëkkati sa baat ci kaw wala da nga boobu nag daf ma xawoon a jaaxal torop.
Du góor ñi.
Moo tax tey ma gis ngeen laay ma ne xaar ma dugg laajte ko mu leer ba pare. Incha allah.
Non, non, loolu pour góor ñi la, loolu pour góor ñi la, du pour jigéen ñi. Waaw.
Alhamdulilah, jërëjëf. Man yéen rek laay topp, alxuraan ak sunna rek, macha allah. Jërë ngeen jëf, li ngeen di def rafet na.
Yàlla
Bokk naa sax seen groupe yi yenn yi watawa saw bil xàq yooyu yëpp bokk naa si di si jàngat lu bare bare.
Macha allah.
Jërëjëf, maa ngi lay suivre bu baax a baax, liggéey bi rafet na, merci.
Yàlla Yàlla saxal, Yàlla Yàlla saxal. Barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum. Ku mënul yéeg mën na bind question ci suuf, ah mbokk bi liir ko. Waaleykum salaam son.
Yaa si jàmm? Alhamdulilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah.
Oustaz, ñetti question laa am yu may laajte si julli. Benn bi mooy bu ñu jullee suba ba pare, rakk bu mujj bi, dañuy noppi ni dañuy jàng xunut. Xunut boobu laay laajte ndax dafa dëppoo ak sunna.
Loolu ngiru Maali, xëy na ñu ngiru Maali moo tax pas Sénégal yi bëri di ko def, mais lu gën a wër mooy xunuut dañ koy def bu fekkee am na ab mbir bu wàcc ci jullit ñi wala problème bu wàcc ci jullit ñi, su boobaa mën nañu xunuut, mais di ko def chaque jour loolu du sunna. Waaw, di ko def chaque jour loolu du sunna naa.
Du sunna. Beneen bi mooy boo jullee safa witar, rakk bu mujj bi witar, boo ko jullee ba pare dañuy jàng daawee hum fiiha subhanaka ba mu jeex, ndax loolu tamit dafa dëppoo ak sunna?
Loolu saxul. Non, loolu saxul, loolu saxul.
Loolu bokkul ci sunna.
Bokk ci, loolu lu ñu yokk la, lu ñu sos la.
Waa léegi exemple boo amoon ngant comme ni takkusaan jot nga am ngant, nga nelaw wala nga am leneen lu la téye ba timis jot. Léegi ñaar yooyu ban ngay njëkk julli?
Ça dépend. Bu fekkee timis dafa jot, jàkka ji noddu, ñaari wax la ci borom xam am ñu da ngay fay tàkkusaan pare doo ko julli timis. Am ñu ne waxtu bu teew bi, bu fekkee da nga dem jàkka ja waxtu bi teew, timis moom moo teew, comme bee jàll na, da ngay julli bu teew bi ànd ak imaam balaa mbooloo bi di la raw, su pare nga doog a fay tàkkusaan. Am ñu ne nag da ngay fay tàkkusaan pare, après nga dab nga dabe fay timis. Waaye bu njëkk bi laa gis moo gën a wër, parce que timis moom moo teew, bee raw na la ba noppi. Comme que bee waxtu bi jàll na, timis moo teew, nga ànd ak timis bi ànd ak imaam, loolu moom moo gën nga am mbooloo, tiyaabay mbooloo, soo paree nga fay waxtu bi nga xam ne jàll na.
Waaw, jërëjëf oustaz, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, amiin, barakallahu fiik, barakallahu fiik.
Merci, mën nga ma wàccee.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Xaar la ñu def ndànk benn, ñu xool ñu jiitu, ñu xool ñu jiitu d'abord.
Salaam. Waaw.
Kii maa ko jiitu.
Wesh yaakaar naa yaa jiitu. Waaw, yaa ko jiitu, macha allah. Waa ñool ñool.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Alpha, naka mu ci loo ne ma yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, xayyaak rabbi.
Man dama am laaj bi may bëgg a laaj. Dama dëkkal fii nii ay nit ñoo xamante ne ñoom ay jullit la. Ñun fu ñuy liggéey ay kay 5 heures yooyu, 5 heures 10, 5 heures 15 la ñuy génn ci kii bi, ci kër bi. Balaa ñu àgg nag ci fu ñuy liggéey ay 7 heures yooyu, kii bi oto bi day daw bu sori. Mais gars yi moom day jóg ay 4 heures 30 ay wala ay 5 heures yooyu. Xam nga ñun fu ñu dëkki ci téléphone yi la ñuy sukkandiku. Mais ñoom balaa téléphone yi ñuy noddu, ñoom julli nañu ba pare. Ma ne man ne leen nii moom du julli. Julli moom dangay xaar ba xamante ne boo fekkee ne dangay liggéey, mais dangay xaar. Xaw ma nag bu téléphone bi noddee mot na ba passé na 10 minutes, mun nga julli wala munoo julli. Loolu laa bëggoon laaj. Mais ñoom moom duñu ay 4 heures yooyu, 4 heures 30 wala 4 heures 40 ñu julli suba. Ma ne lii moom julli wa suba.
Non, julli te waxtu bi jotagul, julli boobu baaxul. Yàlla nee na inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli dañ ko teg ci ay waxtu. Condition ñu nangu julli duxulul waxtu, faaw nga xaar ba waxtu bi dugg. Su waxtu bi duggul nga julli, julli boobu baaxul, julli boobu baaxul. Mais bu ñu noddee rek mun nga julli, bu ñu noddee rek mun nga julli.
Mais léegi nag Application téléphone yi, bu application yi noddee ba passé 10 minutes wooyu yooyu, wala application bu noddee, mun nga julli suba wala munoo julli?
Waaw, bu fekkee application bi bu noddee dafa tombeek heure bi, yow am nga heure julli bi, bu fekkee heure julli bi am nga ko mu leer, bu noddee heure boobu jotee rek mun nga julli.
Ok. Beneen question bi, am na sama benn xarit moom ci restaurant lay liggéey. Mais day raxas, mais bu jàppee ba pare day raxas, xam nga raxas bool yi, kii bi, saabu yi nag. Léegi moom day laaj bu raxasee bool yi, saabu yi bu taxee ci yére woo ci loxo yi, kii bi, njàpp bi yàqu na oo yàqul?
Loolu la boo laaj.
Fan déedéet, loolu yàqu sa saabu du sobe, saabu du sobe bu yàq njàpp.
Non, day raxas si palaat yi ak bool yi yëpp, day koy raxas.
Non, yàqu loolu yàqu Luy yàq njàpp luy génn ci nit ki la.
Loolu moo tax moom la. Ah, ok.
Luy génn ci nit moo yàq njàpp, mais comme ay raxas ak ay yooyu yàqu njàpp.
Am naa beneen question rek, beneen question bi Man ci ma non, ci man la.
Non, tënkal. Aywa.
Léegi beneen question bi, sama man am naa jabar, mais sama jabar dama koy tere mu dem ay xew boo xamante ne am na musique o am na am de gars yi day indi santer, moom mu nekkee foofu. Xam nga Iblis balaa bu Iblis nekkee rek dama koy tere moom. Boo fekkee ne sama mbokk la, moo sama mbokk, sama propre mbokk moo def kii bi, xew bi, dama koy tere mu dem. Xam nga nag am naa ci raison wala dama koy bàyyi rek mu dem?
Bu fekkee xew bi ay xew yooyu nga ci wax moo ci am, bu demee mën na ci dégg lu xaraam ak yooyu, loolu mu bañ a dem moo gën. Li nga def noonu la, moo xam muy mbokk, moo xam du mbokk, waaw.
Ah non, dama koy tere nag boo fekkee ne sama propre mbokk, sama sœur wala di day. moo fekkee moom moo def.
Bu fekkee xam nga ni bu demee bu demee foofu, bu fekkee xam nga bu demee foofu jikkoom mën na cee yàqu, mu bañ a dem moo gën.
Non, moom ma musoon naa yegg fii mu man ak moom ñu ngi ci guerre affaire kii bi. Musoon naa yegg fii pour muuraay bi, ba léegi nag ñu ngi ci guerre bi. Loolu moo tax ma tere ko ay dem affaire yooyu, xew yooyu.
Non, bu Bu ko xewee d'une manière générale, bu ko tere, mais da nga koy tere bu fekkee xam nga ne bu demee foofu day ñëwaat indi ay jikko musique, ay jikko yooyu bu na ko changer, su boobaa mun nga ko tere.
Musoon naa yegg fii nii.
Mais bu ci loolu amul, munoo ko tere. Bul guerre ak moom rek tere ne dama koy tere parce que dama guerre ak moom.
Non, ba Non, xam naa bur kii bi moom day def statut musique. Léegi bu demee foofu, bu ñëwaatee, bu demul du def statut musique, mais bu ñëwaatee, bu defee photo et gars yi ñoom day def statut musique. Loolu moo tax ma tere ko pour mu dem foofu.
Comme Comme nga tere ko moo gën, comme tere bi baax na.
Waaw, loolu moo tax ma tere ko nag ci affaire yooyu.
Waaw, bu dee loola Bu dee loola, tere bi baax na moom. Yàlla yombal.
Ah, ok.
Yàlla yombal lépp. Jërëjëf.
Ah, ok, merci. Ah, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, wesh ñëwal.
Waaw.
Waaleykum salaam. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, yéen suñu fierté dëgg ngeen yéen, wax dëgg Yàlla. Mais oustaz, dafa am lu may gis taay ci cimetière kii quoi, sunu doomu bàjjen, mais dafa ma jaaxal, mooy jigéen bu gaañoo, bu amul borom kër, dañ koy may jëkkër, door ko jullee, door ko suul.
Loolu
Comprendre nga ak question bi? Jigéen bu gaañoo, dañu xool ci mbooloo bi kenn ñu may ko ko ba pare, après ñu door ko jullee.
Subhanallah, maanaam jigéen bu jëkkëram gaañoo wala jabaram?
Non, jigéen ci boppam, comme benn xale bu jigéen rek bu motsee, bu gaañoo rek, balaa ñu koy jullee, ñoom dañ koy mayee ba pare ci sàppe bi quoi. Buñ ko mayee ba pare, après ñu door ko jullee.
Maanaam néew bi lañ koy maye.
Waaw, néew bi ci boppam dañuy maye. Affaire man daf ma dépassé quoi.
Loolu ban côté la? Yow, yan côté la loolu?
Ci Ci sur mbokk yeneen yi la, mais xam nga yeneen bu bees nekk Sénégal. Billahi, affaire man daf maa dépassé.
Bu yonente yi quoi, bu dee ci woote woo yonente quoi.
Waaw, non, comme ku jigéen ki dañ ne ni diw mu ngi nii, ah, diw lañ koy may.
Nopp nopp Daluti na.
Ñu masawu ko. Waaw, après ñu maye ko, après ñu door ko jullee. Affaire dépassé ma.
Ah, loolu moom Loolu caaxaan gënu koo wees quoi.
Waaw, ma ne ko yow, nit ki dund mayewuñu ko, ñu bàyyi ba mu tëdd ci jaay ñu koy may.
Ah oui, kii nee na dëgg la de.
Bi affaire daf maa dépassé laa la wallahi.
Waa ji nee na, kii nee na dëgg la. Te doo Sénégal beneen affaire la quoi, loolu mooy ay caaxaan kese la.
Boo taxit de, billahi, affaire yi
Loolu loolu ay caaxaan.
Mais ñaareelu question bi mooy.
Waa léegi c'est kooku, est-ce que xam nga ni comme kooku tey kan moo ko war a fasewaat?
Ah, man la moom a jaaxal.
Kooku waratul sëy, kooku waratul, parce que moom li ko war a fase gaañu la.
Nit ku tëdd ñu koy may.
Léegi kooku su bëggoon sëy, su bëggoon bànneexu sëy, léegi lu muy def ci seen logique ñoom quoi?
Ah, man la moom a jaaxal.
Léegi ñoom seen logique Léegi ñoom seen logique dañ ko maye ba pare ñu doog ko suul.
Affaire daf maa dépassé wallahi.
Léegi maye nañu ndaw si, seen logique ñoom. Léegi ndaw si mu ngi ci buum, ok, comme ndaw si du dagan mu nekkaat ak keneen ci seen logique quoi ñoom.
Waaw, ak dëgg-dëgg.
Waaw, léegi ndaw si bu waree nekkaat ak keneen, léegi du muy def?
Man loolu daf maa jaaxal.
Lu yëfu dof la.
Man loolu daf maa jaaxal trop, parce que gisuma ko quoi.
Li yëfu dof.
Et puis ñu koy def ak benn sérieux boo xamante ne ni ñëpp taxaw déglu.
Sénégal Non, lii de maa koy doog a dégg.
Ah ala, gis nga ko, man nag li mu beesee si yow na man noonu la beesoon ci man ci
Te mais Poutine bii dëgg ba bii de bees tàkk la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, pourtant li muy wax ni am na de, dëgg la de, am na de.
Daa ila
Non.
Comme ku lañ ma dóor, Yàlla xam na lool. Imaam mi ne ah diw de sa soxna ñu ngi lay masawu ñu après ñu door ko mu ne ah ko ñoom a xëy na kon célibataire bi dañuy bañ a suul quoi, mais marié yi dañu war a suul.
Moo tax ñooñu Beneen moo tax ñooñu beneen diina lañu yor quoi, bu bokk tak, parce que am nañu yonente kay, seen julli sax am nañ beneen julli.
Non, man affaire daf maa dépassé imam, mais imam.
Waaw, yooyu loolay caaxaan.
Est-ce que jullit est-ce que jullit Est-ce que jullit, imam, am na droit yar mbaam xuux?
Loolu moom ay caaxaan dëgg la. Déedéet, dafa xaraam.
Macha Allah. Macha Allah.
Dafa xaraam. Waaw, lépp loolu dafa xaraam ci dimbale ko parce que boo ko yaree yaa ngi koy jox yéefar Yàlla wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbale te ci lu xaraam.
Loolu moom dama ko débat ak Ibrahima dama sonn. Waaw. Dëgg dëgg.
Loolu dimbale te ci lu xaraam.
Parce que su ma ci demoon débat mu ne non, mbindeef la rek, dañ ko war a yar yow. Yàlla lekkim la araama.
Non, non. Déedéet, boo ko yaree da koy daa am ñu koy jëfandikoo, mooy yéefar, te dafa xaraam.
Waaw.
Waaw, comme yaa leen dimbali ci lu xaraam. Ay naan.
Ah, macha Allah, oustaz, xaaral ma bàyyi Ok.
Ok. Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokk sama numéro, am na numéro Tigo bi ma joxe, 76 961 10 91, 76 961 10 91. Ndax mbokk yi, tapataleen live bi, partage bi, xool leen partage bi. Boo la defee partage fii, da lay indil republication, nga def republication. Soo ko defee, sa ami yëpp dañuy gis live bi. Naam, Babacar.